Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm. Di ñëwaat ak yéen si lu gàtt rek ngir dimbale suñ bopp, waaye dimbale ñëpp ñu ñuy bàyyi xel si li nga xam ne moom mooy Chifa. Nga xam ne lu Alxuraan di ko waxee rek naan mooy téere ba nga xamante ne suñ borom daf ko wàccee, waaye dëxëñ ci li nga xam ne moom mooy faj. Amul benn jafe-jafe goo xam ne nekk na ci àdduna lu dul ne Alxuraan moom indi na la koy saafara. Ba li nga xamante ne mooy feebar bi ñu nekk suñu biir sax di Covid 19, xëy na suñu xam-xam moo fa yeggagut, waaye la koy saafara moom suñ borom indi na ko ba muy wàccee Alxuraan. Kon nit ki bu fekkee ne bëgg na dundam teey te dundam suñ borom tegal ko ay nattu yoo xam ne da koy menacé, tawat mu ngi fi, dee mu ngi fi, li nga xam ne mooy tolof tolof àdduna mu ngi fi, yooyu yëpp bu dajee si nit ki rek, suñ borom saa su nekk nee na boo delloo si moom Yàlla subhanahu wa taala, bu boobaa moom dina doon ka nga xam ne dina la dimbale ba lay sa natu, lay sa tolof tolof mu faj ko. Te loolu nag dara gënu koo yey lu dul li nga xam ne moom mooy Alxuraan, ndax Alxuraan moom si boppam la suñ borom di wax si moom ne leer la goo xamante ne suñ borom da ko wàccee, day leeral xoli jullit gi, waaye day leeral, day faj mboolem li nga xam ne da koy nit ki bëgg na ko si àdduna. Si loolee nag, si sàkkutee fi ñenn si mbokk yi, ñu indi ñaar ba ñett yoo xam ne rek gis nañ ne dafa bëri na si jamono gi, te nit ñu bëri ñu ngi ñu koy laaj, te mu jëm si wàllu faj, donte duñu faj, duñu ñuy faj nag, pour mu leer rek, ngir xëy na am na yi xew si suuf ak yooyu, waaye ñu xam ne rek na ngeen koy utiliser, na ngeen koy jëfandikoo noonu rek moo ciy gën. Yi ñu war a indi mooy li nga xamante ne mooy jëm si bopp bi métti. Ñi nga xam ne seen bopp dafay faral di métti des fois, nga xam ne day métti tuuti bàyyi, te du ñëw fréquente, du doonu loo xam ne chaque jour da koy faral di dal. Bu boobaa mun na jël ñett aaya yi may jël, ma may bëgg a tudd. Bu ko jëlee mu di ko moccee bopp bi, suñ borom mun na ko dimbale si tawat. Ñett aaya yooyu moom mooy wal, ñett saar yooyu, maa ngi jéggalu si kàddu yi, moom mooy wal asri ak lii laa fi xuraysin ak falaqi. Ñett saar yooyu bu koy jàng moccee ko bopp bi, incha Allahu taala suñ borom mun na def mu wër. Bu fekkee ne nag bopp bi dafay faral di métti métti yu yàgg, comme li ñuy wax borom boppar genre yooyu, yooyu tamit mun na jël li nga xam ne moom mooy lii laa fi Quraysh, mu bind ko. Bu ko bindee ba mu jeex, lan lay def? Ñu fàtte nag yooyu buñ koy bind nañ ko faral di tijjee bismillahi rahmaani rahim, ngir yërmande suñu borom nekk ci. Mun nga ko tijjee tamit salaatu ala nabi bu la neex. Bu fekkee ne bopp bi day métti métti yu yoo xam ne dafay faral di ko def lu bëri, moom bindal lii laa fi Qurayshin si feuille ba mu jeex. Boo noppee da ngay bind ñett, ñeent xaakubeer ak ñaari alif ak benn la ak benn laam ak benn miim ak ñeent alif encore. Boo noppee si loolu, da nga koy jël nga xooj ko si ndox ba li nga xam ne bind gi dëñ na. Boo noppee ngay faral di ko raxasee sa bopp bi. Loolu tamit boo koy jëfandikoo, incha Allahu taala suñ borom mun na laa dimbale si bopp bi métti te méttit gi di durer lool. Ñetteel gi mooy fu ñuy tëjee tamit mooy feebaru biir, te léegi góor yi bëri na si ñoom it torop. Nit ki nga xamante ne biiram dafay faral di métti, mun na jël aaya gii ñuy wax, dafay jël kaasu ndox def ko si. Bu jëlee kaasu ndox def si ndox, day jàng aaya gi juróom-ñaari yoon, ëf ko si ndox mi naan ko. Bu ko defee suñ borom mun na ko dimbale ba loolu di tawat googu tamit mu dëñ. Aaya gi mooy lan? Inna batsa rabbika la shadid, inna batsa rabbika la shadid. Moom lay wax juróom-ñaari yoon, ëf ko si ndox mi. Su ko defee mu jëfandikoo ko, suñu borom mun na def tamit mu am tawfiix. Kon loolu lañ leen a bëggoon a indil si tënk rek. Xëy na jamono moo xat ba yenn yi doo ci mën a dugg lool, waaye ñu xam ne daal ñaan yoo xam ne yu am solo la, ku ko jëfandikoo ku nekk tamit mun na cee gis njëriñ. Kon lii lañ bëggoon a laabire suñ mbokk jullit yi, di ñaan suñu borom yal na li nga xam ne moom mooy njëriñ gi yal na dal ku nekk, yal na ko suñu borom barkeel bu baax a baax a baax, def si njëriñ. Kon ñu ngi wàcceewaat foofu kàddu gi, di wax lépp li nga xam ne dëng na ci rek, ñoo xam ne matadi doomi aadama la, lu ci jub tamit ñoo xam ne suñ borom moo ñu ko taw fi xale. Kon lu ñu waxoon sànq rek la ñuy waxaat, bu fekkee ne lii ñi nga xam ne ñu ngi leen koy jox mu ngi leen di jëriñ, lenn rek lañ si bëgg si yéen mooy ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañuy joxe promotion li nga xam ne moom mooy site bi, te.
Te nan nga ko mun a amee? Nan lañ mun a xamee ne yow yaa ngi joxe sa participation comme ñun ni ñuy joxe suñ participation? Mooy nga bës tous abonné, boo noppee nga bës cloche notification yi. Bu ko defee lépp lu dugati si wàllu li nga xam ne mooy ñaan, si wàllu dënkaane, bu soobee Yàlla di nga ko jot. Kon ñu ngi wàcceyaat foofu kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.